Jarul sax ñuy xool wala ñuy lunjutu lu tax bu ñu neexee. Yonent alayhi salaam def na, def nañu loolu, doy nañu ñun lay, doy nañu lay. Ñu wax ne Omar ibn Xataab radiyallahu anhu dafa ànd bis ak benn saxaaba, ñuy dox war seen daaba, seen giléem, ñu egsi ba ci benn bërëb, Omar wàcc. Ba mu wàccee deful dara, yéegaat ci giléem bi, ñu continuer dem. Mu ni ko waaw, saxaaba bi mu àndaloon ni ko waaw, dañu laa gis nga wàcc yéeg, dama laa gis nga wàcc yéeg te defoo dara, amul lenn lu ma constaté lu da jaroon nga wàcc. Mu ne ko waaw, ndax dañoo àndoon ak yonent bi alayhi salaam ba mu egsee bu bërëb bii mu wàccoon fi, moo tax ma wàcc. Kon ndeke jëf ju yonent bi alayhi salaam jëf, yow soxlawul sax ngay xam lu tax mu jëfoon ko. Boo jëfee rek am ci tuyaaba, boo jëfee rek am ci tuyaaba. Kaaba gi boo koy wër tawaaf, booy tawaaf, li gën mooy boo egsee fa ngay commencé, muy xajarul aswad, muy xeer wu ñuul woowu. Soo fa egsee, balaa ngay commencé nga fóon ko. Saa soo wëree benn yoon, boo egsee nga fóonaat ko, def ko ba muy juróom-ñaari yoon. Mais Omar ibn Khattab da daan def moom ci boppam, bu wëree ba egsi ci xeer woowu, bu ko fóonee, wëlbati ko ni ko: maa ngi lay waatal ci Yàlla ni doo dara lu dul aw xeer, bu la yonent bi fóonul woon du ma la fóon. Kon kooku xàmmee na lan mooy sunna ak lan mooy shirk. Su ko defee kon mbokk yi, suñuy waxtaan dañ ci toujours bàyyi xel ci ni ñun jullit, mbébét bi ñu am ci kaw suuf mooy naka la ñuy fexee ba balaa ñu génn àdduna Yàlla kontaan ci ñun, muy imaan, muy pas-pas. Ku ko am rek am nga lépp. Ku am imaan, ku Yàlla kontaan ci yow, àdduna bi yépp bu ñu àndandoo woon mere la, du la wàññi dara, wallahi alazim. Wax Yàlla subhanahu wa taala dañ ne lenn rek laa leen di sant, benn mbir rek, góorgóorlu leen ci, bu leen leneen yitteel lu dul loolu rek. Muy lan? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Fexe leen, góorgóorlu leen ba bu leen dee lu dul da ngeen nekk ay jullit yoo xamante ne bëgg naa ci yéen, kontaan naa ci yéen. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Waaw, yow daal sa combat na nekk loolu. Lépp loo xamante ni nee nañ la lii boo ko defee Yàlla kontaan ci yow, xëyal ci loolu, gontal ci loolu. Ndax xeet yépp bu ñu àndandoo woon, nit ñépp, law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum, Yàlla nee na si xadisul qudsi, su fekkoonte ni woon ñépp dañoo àndandoo, ñi njëkk ak ñi mujj, jinne ak nit, ñépp ñu am xolu ki gën a rafet xol ci ñoom ñépp, Yàlla neen loolu du yokk dara ci nguuram. Suñu àndandoo woon am xolu ki yées ci mbindeef yi tamit, neen du wàññi dara ci nguuram. Waaye lu ko jiitu, Yàlla lan la? Su ñëpp dajaloo woon ni dañu lay jàppale, dañu lay dimbali, te Yàlla namm ko, boobu nga xamante ne ni dañuy sonn rek, dañuy sonn, nga sonn, mais doo am la nga bëgg, ndax fekk Yàlla nammul dara du sotti. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Yàlla nee na du ngeen mottali mukk lu dul daa neex Yàlla. Dañ ni nit, l'homme est un acteur, mais c'est Allah qui est le réalisateur. Yàlla subhanahu wa taala moo tax bokk na ci yi nga xamante ni day wane màndargay doomu aadama, pas-pasam, mooy gis nga xol, ñaari mbir mënuñu cee dajeendoo, ñaar mënuñoo dajeendoo ci xol: ragal Yàlla ak ragal mbindeefum Yàlla. Ñaar yooyu mënuñoo àndandoo nekkandoo ci benn xol, c'est pas possible. Benn moo fa mën a nekk, buux ba ca des. Da ngay ragal Yàlla ba jeex tàkk, amul lenn lu la mën a tee xoqatal ci kaw suuf, lenn. Moo tax dafa bokk ci màndarga yi naafiq, dafa bokk ci màndargaam mu bëgg a buuxanteloo keneen wala leneen ci biir xolam ak Yàlla subhanahu wa taala. Ataxshawnahum wallahu axaqu an taxshawhu in kuntum muminin. Yàlla ne waaw, ndax da ngeen leen di ragal? Ndax koy ragal ak looy ragal rek, ñett yi rek la man ci yow: benn, mu exilé la, wala mu rey la.
Wala mu tëj la kaso. Ñett yooyu rek la man ci yow: tëj la kaso, wala mu rey la, wala mu génnal dëkk bi. Mais bu ci nekk, yonent bi alayhi salaam naroon nañ ko koo def. Am na ci sax boo xamante ni jot nañ ko koo def. Bu la tëjee kaso, ku dugg bàmmeel rek tëj nga, tëj nañ la kaso. Kaso bàmmeel la gën a metti fuuf kaso yépp, te ku ci nekk Yàlla dina la tëj ci kaso bàmmeel. Bari na ñoo xamante ni fii ci réew mii, ay jamono ku leen ni woon dinañ leen tëj foo xamante ni parenteel du fa am, ventilateur du fa am, climatiseur du fa am, du ñu ko woon gëm, ndax xalaatuñu woon ni bàmmeelu kaso bàmmeel moo gën a metti foofu kaso àdduna, ndax bu ñu fi kaso woon rek yóbbu kaso ñoom ku leen neex. Mais tey ñu ngi ci biir kaso bàmmeel. Kon ku la dugal kaso, may na la foo tuddee Yàlla, may na la foo duggee xalwa, wéet ak sa borom. Kon loola amul benn solo. Ku la génn dëkk bi tamit def nañ ko Yonent bi alayhi salaam. Waaw, ku la rey nag moom, ku la rey nag moom dalaa yombalal lépp. Wa man qutila mazluman fa inna ja'alna li waliyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura, suratu Isra. Yàlla nee na koo xamante ne dañ laa faat fekk dañ laa tooñ, dañ laa yombalal mbir yi, ndax man Yàlla man maay nekk sa avocat bu yowmal qiyaama, man Yàlla. Te kala ka yombal, waxuma la kala faat, mais ka bokk ci complot ak wax ak stratégie ya tax ñu faat ko, ñoom ñooñu ak ña faat, bu yowmal qiyaama bu ñuy teg, Yàlla day bind ci seen jëf ni ñii daal ñooy ñi nga xamante ni seen yaakaar tas na ci yërmande Yàlla. Loolu Yàlla subhanahu wa taala wax. Yonent bi alayhi salaam dañ: man aana ala qatli imri'in muminin walaw bi nisfi kalima jaa yawma alqiyamati maktubun bayna aynayhi ayisun min rahmatillah. Kon ndeke mbokk yi, li ma bëgg a foofu daal mooy dañoo toll ci jamono yoo xamante ni ab jullit amatul droit def calcul. Su ma waxee lii ñu mer, wala ñu étiqueté ma lii, su ma jëfee lii ñu étiqueté ma lii, diw mii. Ñoom ñëpp ay doomu aadama lañu, mais dañoo toll foo xamante ni combat wu dëgg ak fen moo lal ci àdduna. Mais ñun dañ ciy bay suñu waar ci gox bi ñu nekk muy Sénégal. Combat wu dëgg ak fen. Wa nuridu an nahdifa alxaqa ala albatili fa yadmaguhu fa ida huwa zahiq. Yàlla nee na man maay organiser combat diggante dëgg ak fen, waaye dëgg dina muur fen. On peut tromper les gens pendant un moment. On peut tromper certains pendant un moment. On peut tromper tout le monde pendant un certain temps, mais on ne peut jamais tromper tout le monde pendant tout le temps. Nit ñi mën ngaa nax nit ak ñépp, mën nga leen a booleendoo nax leen ci jamono bu gàtt, wala nga jël ñenn nit nax leen ci jamono bu gudd, mais jël nit ñi nax leen ñoom ñépp, boole leen naxandoo leen ci jamono bu gudd, mënul nekk. Kon suñu réew foofu la toll fi mu nekk nii. Waxoon nañ ko ci suñu waxtaan yee passé, dinañ ci ñëwaat. Ay nit dañoo ŋànk loo xamante ni dañ leen yéen dañ leen a dénk, mais am ci biti ñoo xamante ni dañoo am seen agenda, seen programme. Programme bi ñu am du pour ñun ñii, parce que ñun ñii kenn mënatuñoo nax. Mais programme bi ñu am mooy man ak yéen, suñuy doom ak suñuy sët, naka la ñuy fexee ba ñoom ñu bon. Loolu mooy programme tubaab bi ci suñu réew. Programme ngóor jigéen bi ñu bëgg a lalal Sénégal du pour génération bii fi nekk nii, parce que kenn sañul, kenn ñemewul jamono yi di fesal ni moom góor jigéen la. Mais la ñuy lal te ñu bëgg koo jaarale ci suñu gouvernant yi mooy fii ak 20 at, fii ak 30 at, parce que ñoom yàkkamtiwuñu ak mbon na tasaaroo rek, ñoom yàkkamtiwuñu. Kon ñun suñu warugar mooy balaa garab gi di jebbi ñu rey ko, il faut couper l'arbre depuis la racine, maanaam ca fa muy jebbee fa lañ koy daggee. Mais bu ñu bàyyee ba mu jebbi ba nga xamante ni jël na ay feuilles, jël na ay branches am, jël na ay fruits, bu boobaa day nekk lu ye day ça va être trop tard, day bëy day wees mbuus. Kon ñoom seen agenda mooy fii ak 20 at, fii ak 30 at, naka la ñuy fexee ba pas-pas naax saay Sénégal, ngóor jigéen tasaaroo fi, ak mbon tasaaroo fi. Ñoom bu ko defee dinañu réussir seen agenda. Mais ñun jullit ñun la Yàlla di interpeller, ñun ñi fi nekkandi Yàlla ni: inna alladina yuhibbuna an tachia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Ñi nga xamante ne dañoo bëgg mbon tasaaroo ci kaw suuf, ndax dinañ ko wax di ko waxaat. Iblis bu ñëwee ci bërëb boo xamante ne dañ fay moye Yàlla, du fa perte temps, parce que danaan fii nooy na ba pare, naa dem fa nga xamante ni ñu ngi góorgóorlu di nab nabi ci seen diine. Kon ñoom loolu mooy seen agenda. Ñun ñi nga xamante ni ñoo fi nekkandi, lan moo ci suñu responsabilité? Mooy fu ñu mën a waxe nañu wax, fu ñu mën a dénoncer nañu dénoncer, fu ñu mën a jëfe nañu jëf, et surtout jëf. Te responsabilité boobu kenn ku ci nekk danga cee am wàll. Bul ne rek imam bi moo war a wax, imam yaa ngi wax, mais yow individuellement ku nekk Yàlla dina la laaj jamono ja ngay dund ci bërëb bu tudd Sénégal, mbon ak ngóor jigéen bëgg faa tasaaroo, am ñoo xamante ni yóbbul nañ leen, ñoom ñooy nos, ñooy nocci ni leen nañu ni ku fi indi ngóor jigéen ñu teg la ay daan, ñoom ñu lànk ni duñ ko def, bëgg mbon tasaaroo. Yow ba nga waree voté, ndax dangaa demoon dooleel ñooña? Yow ba nga waree wax, ndax waxoon nga foo mën a taxaw wax? Man bu ma woon occasion biir Assemblée nationale, nii laa leen koy waxee, wallahi alazim, su ma Yàlla mel occasion boobu, nii laa leen koy waxe, naa ni yéen ñi nga xamante ni yéen yéenay ni yéenay représenté askan bi, lu fi tasaaroo ci mbon kaw ci Sénégal gii, bu yowmal qiyaama Yàlla dina rëq seen ndigg. Képp koo xamante ni jëf na ci, wax nga ci, dooleel nga ci, doxuloo pour mu jóge fi, yow la Yàlla di rëq njëkk rëq sa ndigg. Waxuma la nag ay màgget yoo xamante ni dee moom ak âge amuñu benn rapport, mais nit dina toll ci dundam foo xamante ni lu mu am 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 yaakaar, gëm na ni mënatu la dund lu tolloog li mu dundoon. Yonent bi alayhi salaam ko moo ne: amaaru ummati ma bayna sittin wa sabain wa qalilum ma yujawizun. Sama xeet li ñuy dund diggante 70 ak 60 at la, ñu néew ñooy weesu loolu. Yonent bi alayhi salaam ko wax. Waaw, naka ngay fekke màgget moo xamante ni 80 atam mat na, yow nga war a xalaat looy layoog sa borom, say doom ak say sët nga jiite, ñu lay deganloo tereloo ngóor jigéen, nga ne non, na fi ngóor jigéen sax? Kon yow loolu mooy naa bay sama waar ci mbon mi balaa may dem, naa fexe ba mbon tasaaroo, bu ko defee ma door a dem. Loolu la ñuy tuddee màggetum Najaf. Màggetum Najaf, Najaf bu ngeen ko déggee, benn dëkk la bu nekk wetu Màkk. Waa Màkk ba ñuy dajee ni naka la ñu war a faagaagale yonent bi alayhi salaam, nañ ko tëj wala nañ ko rey wala nañ ko génne, ñuy xalaat, seytaane moo soppeeku benn màgget ñëw dugg ci seen biir. Ñu ne ko: waaye yow, xamuñu la, foo jóge? Mu ne: man Najaf laa jóge, waaye li ma leen di digal mooy na ngeen ko reyandoo. Na xeet bu nekk, kuréel bu nekk indi benn waxambaane, ñu taxaw ci buntu këram, bu génnee ci fajar bi ñu dóorandoo ko. Su ko defee waa Banu Hashim nga xamante ni fa la yonent bi alayhi salaam soqe ko, du ñu mën a xeex ak waa Màkka yépp, dañuy laaj rek am ndàmpaay, ñu jox leen ndàmpaay. Seytaane moomu mbubboo woon màgget mu jugee Najaf. Moo tax ku bon wala ngay encouragé bon te nekk mag, ñu lay askanale ci lislaam màggetum Najaf. Sénégal màggeti Najaf yi nag dafee bari lool. Màggeti Najaf yi dañu fee bari lool. Ñu ŋànk politique politicienne boobu ba léegi, ils ont mangé dans tous les plats depuis Senghor ba léegi. Depuis Senghor ba léegi, ils ont été soit ministre, soit président de l'Assemblée nationale, soit premier ministre. En tout cas depuis 1977 ba léegi am na ñoo xamante ni ils sont toujours aux affaires, toujours. Mais ñooñu ngeen yaakaar ne bilan, seen bilan moral ak seen bilan ci Sénégal ni mu doxee, duñ ci am responsabilité bu rëy ak trace ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp ci trace yooyu? Parce que li am solo mooy nit ki bu deewee, Yàlla subhanahu wa taala ay mbon mbon ya nga xamante ni da ko daan tracé, da ko daan bàyyi ginnaawam wala di ko encouragé, mbon mbon yooyu da ko fay fekk. Moom la Yàlla wax ni: inna nahnu nuhyi al mawta wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum, wa athaarahum. Yàlla nee na man maay ki nga xamante ni maay dekkil way dee yi, maay bind la nga xamante ni doon jiital nañ ko ci jëf, waaye ak seeni trace, seeni rogalaat. Kon mbokk yi, ñun suñu warugar ci jëf fi mu nekk nii mooy kenn ku nekk waxoon naa.
Naa ko, dinaa ko waxaat. Élection yi di ñëw dimanche, na kenn ku nekk wax ak ay doomam, ay mbokkam, ay jarbaatam ak waa këram ni ku voteel ñi nga xamante ni dañoo bëgg ngóor jigéen sax fi, yaa ngi leen di dooleel, te bu yawmal qiyaamee, bu Yàlla di rëq sa ndigg, seen ndigg, yow li ci yow lay commencé. Wallahi azim, loolu moo am, loolu moo am, parce que Yàlla moo ñu digal, Yàlla moo ne: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Yàlla ne na ngeen jàppalante ci lu baax ak ragal Yàlla, waaye bu leen jàppalante ci mbon ak bàkkaar, te bàkkaar gënu la rëy ngóor jigéen. Kon ñépp ñi mën a jote kàddu nañu wax ni ñii bëgg a saxal ngóor jigéen, ku leen voteel tooñ nga Yàlla, tooñ nga jullit ñi, tooñ nga waa Sénégal. Foofa yow jullit yaa ngi ba jouer sa partition ci naka nga mën a jëfe ba mbon jóge fi. Yaa ngi jëfe xadis bi Yonent alayhi salaam wax ni: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Ku gis si yéen lu bon, na jëf pour mu jóge fi. Su mënul a jëf, na wax. Su mënul a wax, na ko naqarlu ci xolam, te loola mooy la gën a néew ci pas-pas. Mu dolli ci ni ku gis lu bon nag, jëfoo benn ci ñett yi, lu toll ni pépp atomu ngëm desatul ci sa biir xol. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, lii mbir la boo xamante ni ku ci góorgóorlu rek, sa pas-pas mi ngi yokk. Te nit nag, waxoon naa ko fii, dinaa koy wax, di ko waxaat, di ko waxaat: jàmm mooy nekk ci li neex Yàlla ba dee dem àjjana. Ndax lu fees sa bët rek, lu fees sa bët, loo yaakaar ni loolu bànneex la wala ba bonheur la, bu fees sa bët, boo demee ci armée yi la gën a jige, di nga fekk ko la ko ëppale woon foofu mu nga fa tëdd. Su ko defee kon mbokk yi, Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala teg siraatal mustaqim. Yàlla na Yàlla def ñu nekk ay dëgg-dëgg jullit. Yàlla nañu Yàlla may ay njiit yoo xamante ni ragal nañ ko, yërëm nañu askan wi. Yàlla subhanahu wa taala sàmmal ñu suñu Sénégal, def fi jàmm. Képp ku namm jàmm, Yàlla na la Yàlla jàmmal. Képp ku namm safaanu jàmm, la nga namm, Yàlla ko Yàlla wëlbati ci sa kaw tamu yem ci yow rek. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon ñu fàttali tey, insha Allah.